Soxna Jaara moom murit bu ne mën na cee soññ boppam, ndax ab liggéeyam li waral màggal gi boo gisee suñ borom ber Soxna Jaara fii, kennal gum ko kennal la tax, ndax ku ne xam na ne fii jegewul, waaye ber liggéeyam ak wane fu mu toll ci morom moom moo tax suñ borom ber ko fii ngir mu mën a am li mu am. Tey bis bi mooy deuxième événement yoonu murit. Lu màggal Tuubaa, bis bii moo ñu ko gënal ñun murit yëpp. Li waral loolu mooy kiñ koy defal moo toll noonu, muy Soxna Jaara. Ndax nit ku ne da ngaa fonk sa waajur, kon sëñ bi rawatina moom Soxna Jaara du ku ndaw. Ni ko sëñ Bas waxee léegi rek, ab liggéeyam a waral lii am tey am, waaye du ay atam, ndax gàttu fan gaak coono bu bari. Yàlla moom mooy koo xam ne boo ko jëfalee rek mu fay la. Jaaratulaay nag ku dëkk ak Yàlla la, ku liggéeyal Yàlla ba am boobu garaat nag, jàmbaar nga. Waaye ber gu ko suñ borom ber moo waral mu ñëw ba fii. Ni ko suñ Bas waxee léegi, 6 mois la fi def wàcc liggéey, ndax wér deeg tawat ak coono. Ndax ku doxee Xuru Mbàkke ba fii ca booba jamono Sénégal gépp nekk forêt classée, mu sonn ci yoon wi coono boo xam ne kenn mënu lu ko wax. Suñ borom ber gu mu ko beral moo waral mu am lii. Waaye tey gis nga tey fii neex naa ñëw te lépp a ngi fi te kanam la jëm, dëkkuwaay yi ñëpp ñëw fekk si nañ ko. Loolu nag liggéey bu nangoo koy waral. Waaw, loolu cërub Yàlla la te moo ko liggéeyal Yàlla. Ñoo ngi ñaan daal Sëñ Tuubaa mu taas ñu ci barkeem, te bis bii lu fi waay fas, ku ñëw ba Poroxaan luy sa itte nga wax ko fi, suñ borom defal la ko ci ni nga ko bëggee, te soxna si attan na ko, mën na ko, sëñ bi mën na ko. Barke jërëjëf sëñ daam, man xam naa jàng mi nag damay jégalu.
Yow wayal ñu Soxna Jaara dara rek.
Man
gaa yi daal lay tontu rek. Bismillah. Moom mënta ñàkk.
Sa yoon ci fay faat ndax mësula faat ba jullee jàppaat maam Soxna Jaara. Ndax mësula faat ba jullee jàppaat maam Soxna Jaara. Bu sa baali sa yoon ci fay faat ndax mësula faat ba jullee jàppaat maam Soxna Jaara.
Sa yoon ci fay faat
ndax mësula faat ba jullee jàppaat maam Soxna Mariama. Sa yoon ci fay faat ndax mësula faat ba jullee jàppaat maam Soxna Jaara.
Sa yoon ci fay faat
ndax mësula faat jàppaat maam Soxna Jaara. Bu sa baali sa yoon ci fay faat ndax mësula faat fa jullee jàppaat maam Soxna Jaara.
Sa yoon ci fay faat
ndax mësula faat fa jullee jàppaat maam Soxna Jaara. Dam jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf. Njàng mi naa ko bàyyi gaay rek.
Ah waa sëñ Cheikh, macha Allah, loolu de lu bees tàq la moom. Loolu moom tubaarikàlla moom, njàng mi neex na lool sëñ Cheikh, macha Allah. Waaw, ba léegi ñu ngi fii ci màggalu Soxna Jaara. Sëñ Xaadim Guèye, xam naa moom ci kanam tuuti faaw mu ñëw moom tamit, ndax émission bi moom ngont mi xasida la, ñu ci ànd ak jàngkat yëpp. Kon damay daal di continuer ba léegi rek, ndax tey damaa am moom gani jàngkat ak gars yi sama gën a ñoom sëñ Baaraak gars yi yëpp rek. Damay continuer nag ci sëñ Mahmadan Sow, ci moom laa bëgg moom moo waxal ñu Soxna Jaara dara, loo ci wax rek Soxna Jaara. Te waaw, sëñ daan da ngay génn tuuti rek bu ko defee. Waaw sëñ Seex, waaw sëñ Mahmadan Sow moom laay jox sëñ bi, bu ko defee mu wax ñu Soxna Jaara dara, woyal ñu ci, ndax moom tamit tubaarkàlla. Kon sëñ Mahmadan, ah bisimilah. Soxna Jaara daal xam naa ne moom jànkat yi moom daal mu ngi noonu rek, bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di am mbégte bu baax ci jataay bii ñu am lante ak yéen muy waa Ndiaye Pro. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Sëñ daam, li jiitu woon ci kàddu yi sunu kilifa yu baax yi wax nañ ko, ndax ñun Soxna Jaara cofeel rek lañu am ci moom, muy cofeel gu wér goo xam ne dañoo juddu rek am ko ci moom. Te li ñu ci gën a xiirtal mooy sunu kilifa yu baax yi njëkk a wax rek wax nañ ko, ñoom lañu gis nu bëgg Soxna Jaara lool di ko xencu, te ñu xam ne moom njariñul kese la.
Kon nag loolu rek moo nu indi fii. Ni nga ko waxee nag, jàngkat yi moom ñëpp am ci moom cofeel.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.